Bi ñu jógee Kano, ñu ne deuxième ndaje ci biti Abuja nañ ko def benn dëkk bu ñuy woowee Winneba ca Ghana. Winneba dëkk kan la? Dëkk troisième vice-président du bureau de la CEDEAO, troisième vice-président du bureau du parlement de la CEDEAO. Ñu jógee Ghana, ñu dem fan? Ñu dem Abidjan. Abidjan dëkku kan la? Mooy dëkku deuxième vice-président du bureau du parlement de la CEDEAO. Ñu jógee Abidjan, ñu dem fan? Ñu dem Banjul. Banjul mooy dëkku kan? Mooy dëkku quatrième vice-président du bureau du parlement de la CEDEAO. Ñu jógee Abidjan, ñu dem fan? Ñu dem Lomé. Lomé mooy dëkku kan? Mooy dëkku présidente du parlement de la CEDEAO. Mais y a pas un problème? Y a un problème. Mooy maanaam waa bureau bi ñooy séddoo voyage yi. Maanaam CEDEAO bu waree dem fenn, dëkku waa bureau bi la ñuy dem. Xaar ma yokk ci dara. Ñu ne le 14 octobre bi dañoo war a ñëw Dakar. Waaye man xaw ma ndax dinañ ñëw ci Dakar de, ak li xew Lomé. Ndax président du parlement de la CEDEAO nekk togolaise, seetaan ñu may football, ñuy damm ay bopp, di toj ay bopp, di damm ay loxo, deret di walangaan. Kooku ndax dina sañ a ñëw fii Dakar 14 octobre? 14 octobre dafa war a am ndaje commission bi nga xam ne moom laa jiite, muy commission compte public. D'ailleurs sax semaine yële passé, CEDEAO yónnee na ma ay këyit, parce que bureau bu CEDEAO, bureau bu parlement bi dafa bëgg bu ñëwee Dakar mu rencontrer président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu rencontrer ministre de l'intégration ak ñoom seen yooyu yëpp. Déposé naa ko ndeysaan. Waaye wax ji mooy, ah man de bañu ma ñu ñëw, waaye ndax dinañ ñëw bu dee ay gor lañu? Lan moo tax ñu tànn Dakar? Parce que man maay président du parlement de la CEDEAO. Ma ne leen hey, dama bëgg muy leer de, man kenn laajuma ndax Dakar lañ koy defee. Man du man maa leen wax ngeen def ndaje boobu Dakar. Dama bëgg muy leer. Waaye li ma bëgg ba pare ma wax leen loolu, ma ne leen dëkk premier vice-président, dëkk deuxième vice-président, Dakar sax ngeen dem dëkk président commission bi. Mais lii lu muy wane? Mais lii moo tax africain yi di jamante ay paaka, di tojante ay bokk, di tojante ay bopp pour nekk député, pour nekk maire, parce que dañuy naan kii séddale day séddale boppam. Ñaari CEDEAO yii ñoo jàkkaar lool. Man dama leen ne c'est pas parce que man maay président commission compte public mu war a def réunion ñuy tànn gox ngeen di wax Sénégal lay am. Man buñ ma laajoon sama gis-gis, damay naan nañu laaj waa commission bi. Waa commission bi bu ñu répondre ba delloo ma kàddu gi, ma ne leen waaw, ban dëkk ci CEDEAO moo gën a sonn? Ban dëkk ci CEDEAO moo gën a soxla ñu dem fa? Ban dëkk ci CEDEAO la Yàlla def mu gën a ndóol? Ban dëkk ci CEDEAO moo gën a soxla ñun ñu ñëw dem foofu dooleel leen, ne leen vous n'êtes pas seul, wéetu leen, du ngeen fi wéet. Booy politique, politique pour loolu la. Waaye mi séddale ci kuddu yu njëkk yi, yow yaay séddale. Ñu ne CEDEAO war na dem fenn, au lieu nga xool ci CEDEAO fan moo am problème, yow ngay xool naka ngay yóbbee sa dëkk. Moo tax waa bureau bi man mënuma leen neex. Moo tax tamit ñu toog 3 fan 4 fan balaa ñoo génnee communiqué. Liiruguma communiqué bi nag, xamaguma lu nekk ci communiqué bi, waaye xam naa ne ay waxu daanu saret moo ci nekk. Waaye waa bureau bi lii lañ fa nekkee. Ma ne leen ci Lomé bii, ma ne leen 6 weer mu ngi nii, sixième législature. Xam nga Dakar Sénégal dañuy naan 14e législature. Ci CEDEAO, ci parlement bu CEDEAO, ñu ngi toll ci sixième législature. Ma ne leen sixième législature bi bu mu commencé ba léegi, depuis avril 2024, 6 mois mu ngi nii, kenn xamul kopparu mais parlement bu CEDEAO fan lay dugg. Xam naa ne wax jooju mënul neex kenn, te bés buñ ma ko waxee sama page Facebook laa koy affiché, yéen ñëpp ngeen gis ko. Dama bëgg muy leer de, bu yóbboo ñu rey ma. Xaalisu CEDEAO bés bu ma xamee fan soriwul ak fi nga xam ne foofu la ñu daanoo suñu kaw. Donc lii moo ma booleeg waa bureau bi de. Man nag dama koy assumer ni may bëree Sénégal pour beneen Sénégal. Ah, bu ngeen ma yóbbee ci réewu Afrique sow jant, ah man li ma tàmm fii rek moom laay tari foofu, li ma nàmp fii ak yéen moom laay dem giixi Afrique de l'Ouest. Te li ma tàmm nàmp fii mooy Ku am problème ma recevoir la. Waaw, même boo bokkee APR dama lay recevoir, déglu la. Fii laa recevoir ay liggéeykatu poste, ñu ne ma waaw, ñoom dañ leen wàññi poste, dugg na fii, génn na fii, ay jeunes lañu, patati patata. Man leen wax ngeen dëgg. Man leen waaye mais xam ngeen ne poste directeur yi fa jaar dañoo def ay recrutement clientéliste ba poste bu fekkoon dafa waroon jël 1000 personnes, mu ngi toll ci 3000 personnes. Ñu ne ma, mais ñu ne ma dëgg la. Man leen léegi wax ji mooy ndax poste dañ koy bàyyi ak 3000 personnes mu suux, wala ndax dafa am ñu ñuy génnee pour gaal gi bañ a suux? Ñu ne ma wax nga dëgg. Man leen léegi nag kon man mënuma tere ñu ne contrat CDD yu jeex duñ ko reconduire. Par contre bu fekkee ci contrat CDD yu jeex jaarul yoon, bu ngeen ma ko waxee ma xar ci sama tànk tukkee ne déedéet, li ngeen ni ngeen ko doxalee jubul. Te xam naa ne ñooñu ma recevoir ñu ci bëri mais ci APR la ñu bokk, waaye man du ma ci seet APR parce que man député ñëpp laa. Léegi nag boo waxee li nga wax mu yenu maanaa, ah naa ne monsieur le premier ministre, monsieur le gouvernement, monsieur le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dégg naa poste lii moo fa am, dégg naa fële lii moo fa am. Donc man lii laa fi nekkee ak yéen. Li ma fi nekkee ak yéen mooy dem ba Saraya xool dexu Falémé bi, nekkatul ndox mu nekk ban, amatul jën, ban la. Ma interpellé gouvernement bi ne ko gouvernement du Sénégal, il y a un écocide en cours à la Falémé. L'écosystème de la Falémé est menacé. Gars yi naan mais yow yaa ngi bokk Pastef, lu tax ngay wax? Ma ne mais bu ma waxulee ci lii lan laa ciy wax? Et puis bu ma bëggee jàppale Pastef sax damay wax problème mu askan wi, comme ça ñu dégg ko, ñu xam ko. Donc man lii laa xam ak yéen, lii laay def. Bu Yàlla defoon ma nekkaat député 15e législature, ni ngeen ma gisee ci 14e législature moom laay continuer. Waa léegi kon buñ ma yóbbuwee CEDEAO, lu ngeen bëgg ma tari? Bu ma deful li may def fii, kon ngeen ne kon ñaari Guy Marius Sagna moo am. Lii laa jote ak waa CEDEAO. CEDEAO nekkul CEDEAO askan wi. Chef d'État yi sax nangu nañ ko. Gis ngeen, jàngal naa leen benn téere ci nasaraan boo xam ne chef d'État yi seen bopp ñoo wax ne dañoo war le passage d'une CEDEAO des États à une CEDEAO des peuples. Maanaam dañoo war a jóge ci CEDEAO boo xam ne CEDEAO ngir état yi la, jëm ci CEDEAO boo xam ne ngir CEDEAO askan wi la. Ñoom sax seen bopp ñoo ko avoué seen bopp, ñoo ko nangul seen bopp. Waa léegi man li may def, bu Yàlla defee mu am ndaje CEDEAO Gambie, ma ne damaa bëgg a dajeek askanu Gambie, loolu day dëgëral CEDEAO des États am déet? Man damaa jàpp ne day dëgëral CEDEAO des États, plutôt day dëgëral CEDEAO des peuples. Day tax askan wi gën a gis boppam ci CEDEAO, day tax askan wi gën a xam CEDEAO, day tax askan yi commencé wax ne ah ñun de lii guléet, benn député CEDEAO mësul sàkku dajeek ñun pour déglu ñu, pour xam suñu yitte. D'ailleurs balaay Samba Boy di dal suñu kaw, bureau bi daf ma woo réunion ne ma dégg nañ ne ministre de l'intérieur bu Togo, enfin ministre de l'intérieur, enfin gouvernement bu Togo nee na yow da ngaa bëgg a organiser ndaje ak askanu Togo, dugg na fi, génn na fii. Waa bureau bi laaj waa administration bi ne leen waa lii lu ci kayit yi wax. Ñaari waa bureau wax ne lii Guy Marius Sagna bëgg a def Togo, 22 at ngii ñu ngi CEDEAO, ñun mësuñu ko gis. Kon mbokk yi, député CEDEAO lu muy def? Bu dee député CEDEAO bu amee chance wërsëg CEDEAO yóbbu ko Mali, yóbbu ko Niger, yóbbu ko Ghana, yóbbu ko Nigéria, bu profité wul ci ndaje yooyu pour xam askan yooyu lu ñuy daj, lu ñuy dund ak lu ñu bëgg ñu waxal leen, kon député CEDEAO lu muy njëriñ? Lan mooy njëriñam? Lu muy jëriñ? Man de wax dëgg Yàlla, bu ma naree dem CEDEAO te du ma wax lu ma xalaat, du ma wax luñ ma wax, te du ma dajeeg askanu CEDEAO, ma toog fii. Dama bëgg muy leer de. Bu ma naree dem Assemblée nationale bu Sénégal bii te du ma wax lu askanu Sénégal xalaat ak bëgg ak di daj, ma toog sama kër. Lii laa jote ak ki nga xam ne ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa bureau bi, lii laa jote ak ñi nga xam ne ñooy ñi jiite Togo. Parce que ñi jiite Togo, ndeysaan, xam naa dañ maa mere, parce que weer yële passé dégg ngeen ma wax ci Abuja ne Mais Togo amul démocratie, que Togo buur moo fa nekk, ndaxte baayam moo nekkoon président, baayam gaañu dee, yàlla na ko yàlla yërëm, moom mu nekk président, te boobu ak léegi moom mu ngi nekk président. Loolu nekkul république. République mooy la chose de tous, république mooy lu ñëpp bokk. Lii nekk, mais Togo nekkul république. Togo mooy li lii ñi sant Eyadema bokk, waaye nekkul république. République, res publica, la chose de tous. Res publica, res la chose, publica de tous. Waaye fii ba res Eyadema, res Eyadema la. Ah, te waa Togo ñu ngi xeex. Waa Togo nee nañ ma benn imam da doon xutba jamono yële passé, muy xutba, mu ci biir xutbawam mu ne ah, ñun de waa Togo war nañ roy ci askanu Sénégal. Depuis boobu imam bi mu ngi kaso. Waa ngeen foo ne dëgg la. Waaye yow bu fekkee yow sa réew imam bu wax lu mu xalaat nga tëj ko, kon Guy Marius Sagna bu ñëwee sa réew nga rey ko. En réalité man li ma fa dund mooy li doomu Togo di dund bés bu nekk, te Eyadema di ko nëbb, Faure Eyadema di ko nëbb. Man nag bi ma ñëwee, seen ñàkk muñ, seen ñàkk téye seen bopp, seen crétinisme, ndaxte lii waroon nga xalaat ne boo ko defee àddina bi yépp dina ne kon lan moo xew Togo. Waroon nga xalaat.